S Production.
Zik Buzz Music.
Waa Mbirkilaan, seen doom a ngi Saka comédien et Saka rega son waay Saka comédien ñëwal.
Yaay booy, waxal si Saka. Dégg naa kum dasel YouTube reeloo la yaay. Kenn mënu si dara, kenn mënu si dara. Mooy bégal mag ak ndaw, jànq jeeg jeeg ji. Soo ko amul dawal waay. Kar ko YouTube, kar ko YouTube, duggal abonné, partager sa sem 10 000 abonnés, Saka toj Sénégal. Duggal abonné, partager sa sem 10 000 abonnés, Saka toj Sénégal.
Jigéen, góor, mag ak ndaw, ku ci mer woowal Saka, dina la reetaan loo ba nga kontaan. Zéro stress, kenn du la merloo.
Saka YouTube,
Saka YouTube,
Saka Facebook,
Saka Facebook,
Saka TikTok, Saka Instagram. Saka da lay reetaan loo ba nga kontaan, wate say problème dooto am stress. Saka da lay reetaan loo ba nga kontaan, wate say problème dooto am stress. Saka ngi fi, Saka ngi fee, Saka partout, Saka everywhere. Saka ngi fi, Saka ngi fee, Saka partout, Saka everywhere. Ku mel ni moom amago fee. Saka comédien number one. Ku mel ni moom amago fee. Saka comédien number one. Ku mel ni moom amago fee. Saka comédien number one.
Saka nga li lan?
Fi ma ko yëngal waay, fi ma ko yëngal, fi ma koy tooj booy, fi ma koy tooj, fi ma koy yëngal waay, fi ma koy yëngal, fi ma koy tooj booy, fi ma koy tooj, fi ma koy yëngal waay, fi ma koy yëngal, fi ma koy tooj booy, fi ma koy tooj.
Saka yaa ko yëngal Saka.